Ah waa, kon nag ñu daal di ubbil askan wi antenne bi. Ci la ñu bokk ci suba ba léegi, ñu leen toppal daal événement yooyu daal di am nag ci penc mi, rawatina mbirum Ousmane Sonko ba ci wàllu 8 mars bi. Kon Pape Lay, ñu tàmbalee jël auditeurs yi laata waxtu
Allo, waaw sax, man la Babacar Ba, Amérique du Nord.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, Babacar.
Damaa bëggoon a joxe sama xalaat.
Waaw, ñu ngi lay déglu, Babacar.
Waaw, maa ngi nuyu, sargal jigéen ñi seen 8 mars bi, di si siyaare jigéen ñëpp, di si jiital nag soxna Maam Diarra Fam, député Assemblée nationale, ak suñu jigéen bu baax boobu, soxna Aïda Mbodj, di rafetlu seen taxawaay, jël nuyoo jigéen ñëpp teg seen loxo. Di wax suñu xalaat nag ak tam di suñ ndawi Sénégal yi, jàmbaari Sénégal yi, xale yi. Foofu la fi ngeen ko jàpp, foofu la. Waaw, di déglu naa nag président Macky Sall discours am, déglu naa bu Sonko itam aussi. Mais dafa mel ni message bi xale yi jox Macky Sall, dafa mel ni dégluwu ko daal. Parce que message bi du xaalis bu ñu leen di jox. Xale yi moom xam nañ ne moom Macky Sall moom mënut a defar man politique bu mën a jàll ndaw yi moom xam naa ne sooxe na ko. Muy président yi fi jaar yépp nag. Waaw, soo naaw ay jël ay milliards dugal ko ci ndaw yi, defaru ko. Maanaam Sénégal dañoo soxla suñu ressources yi lañ soxla ku nu ko seereel normal. Am nañ lépp, géej gi dara doxatu ci, même mool yi yàgg nañuy jooy, dara ci géej gi dara doxatu ci. Politique boobu la ñu wax, nañuy gis suñu bopp ci suñu li ñuy am ci suñu suuf si ak suñu géej gi, nañ ci gis suñu bopp, ndaw yi gis ci seen bopp. Te it ñu bari dañuy jaw naan mar président sa entourage da nga koy xool. Président, da ngay jël ay politiciens yoo xamante ni làqu dong tax ñu ñëw ci yow, làqatu si liggéey taxu leen a jóg, sàkkal pexe alalu réew mi dong moo tax ñu ñëw, faxas leen bañ sit wécc. Nga am na xale yu am jom yu nangoo liggéey, bëgg dëgg. Te Sénégal nag dëgg ci fi tegu de, boo ko doxalul itam, ku fi ñëw itam bu dox bu ñëwee dëgg la fiy doxal. Te nag dëgg nag moo moon doole, parce que booy xool Sonko mi, li ko yokk doole yëpp dëgg dong la. Dëgg kum àndal moom dara la mënul si yow la, kenn mënul si yow dara. Dëgg googu nag lañ bëgg nga taxawal ko, li la fi dese ci 3 at yi la fi dese, nga taxawal dëgg googu. Da ngay déglu jàmbat yi, jooy yi ay askan wi jooy. May félicité nag rajo Sud FM, ndax du ko président doon déglu, problème yëpp du ko am.
Ki rek xam li ci weet wuy weet wuy weet wuy weet.
Ah waaw, kon ñu jël keneen. Allo, salaamaaleykum. Waaw, allo.
Allo.
Allo, waaw.
Allo, Oustaz.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Boy Malika, na nga def?
Waaw, ñu ngi fi, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Tabarkalla.
Yaa ngi may dégg de?
Waaw, maa ngi lay dégg bu baax.
Allo.
Maa ngi lay dégg bu baax a baax.
Tabaarikalla.
Ok.
Li may wax daal mooy vraiment di kontaan rek. Li ñu naan, li olof yi wax naan malaaka moo gis am na malar am malar ci loolu moo fi nekk. Te moom comme moo ne woon gaynde buy nelaw kenn du ko yee, moom te fexe na ba yee peuple bi. Loolu rek moo ci am solo. Te sama waxi démb nag mooy sama waxi tey rek: xellu wala xelu rek moo fi nekk, leneen nekku fi. Xellu wala xelu rek moo fi nekk, leneen nekku fi. Te comme dañ ne woon koo wax mu naan la force restera à la loi, mais cette fois-ci force restera au peuple sénégalais. Waaw, ñoom rek moo fi nekk. Ñi doon wax nag naan bon, par exemple réew mi jàmm rek a fa am, du tàkk, kenn dugg ni fi. Yaakaar naa ne 3 fan yi damay laaj peuple Sénégal ndax réew mi tàkk na wala tàkkul. Waaw, li wér te wóor daal mooy dëgg daal moo am solo. Suñu réew mi daal dëgg lañ ci soxla, jàmm ak salaam. Li maam Cheikh waxoon nag laay mujje: kaay ñu xuloo dafa xewi, kaay ñu wujje dafa xewi, maa fi ne dafa xewi, mag mu réew dafa xewi, mag mu yaree di ko dafa xewi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.
Ñu daal di jël keneen ci ligne bi, Pape Lay, 88 628, beneen auditeur. Allo. Salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Waaw, soxna si.
Oustaz Adama la.
Waaw, moom la kay.
Adama, na nga def? Maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Sud FM yëpp.
Waaw, maa ngi fi, Adja.
Di nuyu nag jigéen ñi Sénégal yëpp, di leen jaajëfal ci 8 mars bi. Jigéen ñi Sénégal, jigéen ñu jàmbaare lan, jigéen ñu nangoo liggéey, jigéen ñu nangoo sonn, jigéen ñu nangoo muñ. Kon maa ngi jaajëfal jigéen ñi Sénégal yëpp, di.
Jaajëfal sama doom yu jigéen yooyu ne Sud FM yëpp, teg ko ci loxo Ndeye Marème Ndiaye, mu jàllaleel ma ko te Marie Rosalie Ndiaye ak ñëpp daal, ñëpp ñëpp ñëpp, xale jigéen ñi ne Sud FM yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen sargal, di leen jox seen wàccuwaay. Adama, di ñaan jàmm ci réew mi rek. Ay kilifa diine mënuñoo jóg bàyyi lanu def lépp, dox jàmm ba jàmm ñëw. Ay nit bëgg a jóg di wax loo xam ne nii mën naa yiyaat fiin na. Damay ñaan Yàlla ngir Yàlla ak yonent bi Serigne Touba, réew mi ñoo ko bokk. Nañu ñaan jàmm. Damay lancer appel benn di ko lancer Ousmane Sonko laa koy lancer. Billahi wallahi taala, am na ñoo xam ne ña nga daw wuti ko, gëmuñu ko, gëmuñu ko tey, gëmuñu ko suba, gëmuñu ko gannaaw suba. Ndax am na ci ñoo xam ne demoon nañ te Macky Sall ba ñuy installé Idrissa Seck, ña nga fa woon toog, dañ leen a joxul poste ministre, moo tax ñu daw génnaat. Kon maa ngi koy ñaan ne ko na xoolaat te comme kilifa diine yi jóg na, mu dox jàmm, wax jàmm. Bu dee daa bëgg réew mi, am réew ku ko bëgg da nga ko dox ci jàmm, wax ko ci jàmm. Mais di ay deret ki kaay leen xeex ak kaay leen xuloo. Ah, kilifa yi diine yi, maa ngi leen di lancer appel nag, ngeen wax ñaari wàll yépp. Jërëjëf Ndiol, nekkal ci jàmm.
Ok, ñu jaajëfal ko, xaarati keneen ci ligne bi, biir réew mi wala bitim réew, 33 841 22 33. Beneen auditeur, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Sëñ bi, na ngeen def?
Waaw, ñu ngi fi. Ah, Pape Lay, dafa mel ni kooku dem na, ñu xaar xëy na mu dellu si waat. Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Waaw, Adama Ndione.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Sud FM ñi nga bokk liggéey bi ñëpp.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Yéen ñëpp jàmm, di ñaan jàmm rek. Man la Mamadou Mador.
Waaw, ñu
Waaw, man daal li ma wax mooy, xam nga Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Te kenn ku ne war na ci mën a bay waaram, kenn ku ne war na ci mën a dox jàmm, wax jàmm, jëriñ réewam. Waaw, di leen wax loo xam ne luy jëriñ, wax leen loo xam ne lu leen di jàmmal la. Kenn ku ne fexe ba am loo xam ne mën na koo teg ci loxo Sénégalais, wane ne lii moo leen ko jëriñ, muy ci xam-xam, muy ci wax wala ci jëf. Xam nga loolu mooy l'essentiel bi. Wax nag bu jógee da nga war a taxaw seetlu lan moo ko waral. Xam nga mbiru ay Ousmane Sonko, loolu di ci toog di ci wax sax du débat, parce que loo xam ne ay problème la, problème privé la moom ak benn jigéen. Loolu moom ak kam ko seqal la, ñoom ñaar la. Loolu état bi yoonam nekku ci. Xam nga, parce que état bi sax dugg ci, waxu ci, defu ci. Moom moo am ay problème rek, alors laaxaale ci lu ci bokkul. Waaye nag mbir boo gis rek dafa am nu ñuy toog waxtaan. Xam nga kilifa yi diine yi ñu baax ñi di ñu mos di seetaan Sénégal problème di fi am. Parce que buñ ñu taxawee naan réew mi dafa tàkk, réew mi tàkkul. Ay sàcc yi ak ay terroriste, ay bandi la lañ ci gis, ñoo xam dañuy jël alali jàmbur yi daw dem ak di gis nañ ko ci vidéo yeeg yëpp. Te loolu dafa nekk loo nga xamante ni bi loolu du am réew muy tàkk. Nit ñi dafa am ñoo xam ne liñ naan kuy dox jàmm ak kuy wax ak dañ ne ñax woo dina lakk ñax gu tooy. Gis nga problème Ousmane Sonko, fu mu jaar dina taxaw, dañ koy atte ci nii wala ci ne ci dëgg rek. Bu ñu yaakaar na bàyyi nañ ko, bàyyiwuñ ko de, parce que lépp lu nga xamante ni bi yoon yoon rek moo fi am. Président de la République, li mu wax, discours am bi leer na nañ. Président dafa boot jaboote ñëpp, yéen ñëpp jàmm. Li mu wax nii ñëpp ci loolu lañ ko doon xaar di ko ci déglu. Loolu Sénégalais yi xam nañ, kontaan nañ. Couvre-feu bi, wax dëgg Yàlla, am yóbbu nañ ko ba minuit 0 heure. Loolu dafa nekk lu nga xam ne kenn kuy liggéey nag ba war ba heure boobu jot na, kenn amatul nag, waaye amatul lu mu ciy wax. Waaw, ku xëy nag ba liggéey suba ba minuit nga war a mën a dem ñibbi nag. Loolu moom amul dara. Xanaa nag ñu bëri ay samba boo yeeg yooyu, ñooñu ay terroriste yeeg yooyu moom ñoom duñu leen bàyyee nag ñi nekk ci réew mi di lambaaji di def naka su dul noonu. Justice moom yoon rek lay doxee. Remercier président.
Sëñ bi, jërëjëf Pape Lay. Bu di fekkee waxtu wi des na, ñu jëlaat keneen daal di ko ci boole. Allo, allo, salaamaaleykum, allo.
Allo.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam sëñ bi, allo.
Allo, Oustaz Adama.
Waaw, ñu ngi lay dégg bu baax.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax. Retour bi moo baaxul, maa ngi jégalu de. Matar Lam Gueye la, Kër Seck. Adama.
Waaw.
Ñu ngi ziar ñëpp, di balu ñëpp ak di leen bal ak Adama. Affaire bi du affaire Ousmane Sonko, doonatu ko de. D'accord naa, moo nekk élément de déclencheur bi cette fois-ci, mais du moom. Sénégalais yi ñoo dem ba maar ci Macky Sall ni mu bëgg a yore suñu réew mi, di ñu jaay doole ju mu amul te ñun ñoo ko dénk, di ñu jaay fit bu mu amul te ñun ñoo ko dénk. C'est ça la réalité. Il faut aussi qu'on ose dire la vérité. Amul leneen, du affaire de Ousmane Sonko wala Massamba ou Mademba. Ña fa demoon, ndax gëm nañu Ousmane Sonko, ndax gëmuñu ko, c'est pas notre problème. Notre problème en est que Macky Sall na respecté Sénégalais yi. La fois passée, dégg nga, dama la ne ñett am na, ñett du ma ni Yu mu doon amee tànk tànk bàyyiwu ko, lu nekk mën na koo arrivé. Gis nga Adama wax na fii, nee na ci ay déclaration ni du ma ni wéy, du ma ni noonu. Loolu fu mu ko teg? Ñu wax mu taxawal fii ni ay du gëmloo nit ñi ay du ma ragal. La fois passée lan la wax? Daf ni du ma gis lu ruus. Waa léegi comme du gis lu ruus, lu ñuul lay gis, ay pneu yooyu tàkk. Te bu li mu gëmoon bu ci langaamoon balaa ñuy bëgg a dee, ñu naan sëriñ si ñaan nañ, sëriñ si ñaar ngeen ñu ngi koy ñaan. Sur le plan populaire bi nga xamante ni bii moom la nit ñi doon préparé tey ak suba ginnaaw suba, moom la xam ni attanu ko, soit dinañ ko déloger au palais. Li mu waxoon Ablaye en 2011, na revenir à la raison te teg dëkk bi ci yoon, muumul dëkk bi day fay jubal. Ñun ñi bàyyi kat mandat bi jeex, mu organiser ay élection libre et transparente, dem yoonam, parce que amatul droit présenté à la troisième fois. Loolu mooy dëgg. Keneen ku wax la ne lu wóor da nga koy nax. Ñii nekk fii ci rajo beeg ci télé di ko kii, bu coow li bare 3 jours da nga leen a gis, gisoo leen ci mbedd yi, gisoo leen ci plateau télé yi, gisoo leen ci rajo yi ñuy wax. Ñoom ñu ngi ni noot nopp parce que ay ragal lañu. Nag amul Boobu muy wax naan du ma ragal ak du ma nangal sàngal.
Jarul. Jarul ay ragal, sëñ bi. Nañu wax joxe rek suñu xalaat ci mbir mi. Pape Lay, mën nañu wéy wala ñu yemale ko fi. Bu fekkee am na keneen ñu jël ko. Dafa mel ni dese nañ tuuti simili ci 88. Ku ci ne na wax position am rek ak xalaatam ba xas kenn itam ba dugg ci.
Allo.
Allo, allo, waaw, salaamaaleykum. Allo, waaw, maa ngi lay dégg.
Asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam, waaw.
Asalaamaaleykum, Oustaz Adama.
Waaw, waaleykum salaam, waaw.
Allo.
Maa ngi lay dégg bu baax a baax. Maa ngi lay dégg.
Oustaz Adama, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar, waaw.
Jibril Sène la.
Waaw, ñu ngi lay dégg. Boo amul retour mën nga joxe sa xalaat rek, ñu ngi lay dégg bu baax.
Allo.
Mën nga joxe sa xalaat, ñu ngi lay dégg bu baax.
Waa d'accord, ñu ngi lay ziar di la jot lu nuyoo waa ndax neex ak Bawol gépp. Oustaz Adama. Tey de vraiment, pour wax dëgg rek te yàlla tax, discours président am na cohérence par rapport ak xew-xew bi ak fi jamono ji toll. Tey moom, très sincèrement, rare ci li may seetaan discours am mu am cohérence ak fi jamono toll. Tey am na cohérence ak fi jamono toll. Ce qui prouve que quand même suivre na situation bi à la lettre bi mu commencé ba fi mu yem. Aussi xam na ne réew mi am nay jafe-jafe. Léegi kay li des mooy ndax compétence bu saafara jafe-jafe yi am na fi ci, parce que ci wax nee na am nañ volonté bi, mais est-ce que ñi ko wër, équipe bi ko wër, compétence bu saafara jafe-jafe yi am na fi wala déet? Mais beneen bi ci des aussi, discours am soo ko dégloo, nga déglu discours son premier ministre et déggal son ministre de l'intérieur tout récemment, te mu nekk ci gouvernement am ci titelam, c'est bokkuñu, xaajuñu bay bokk. Président au moins quand même wax na waxi nit, wax na ak askan wi. Kële dafa ñëw di menacer nit ñi ko xoqatal ak a tiital, ce qui veut dire que automatiquement il doit se séparer de ce ministre de l'intérieur et de son procureur Bassirou Gueye et autres ñi nga xamante ni ñoo nekk ci justice bi, xoj ko ba mënut a doxee ni mu war a doxee. Na jóg ci yooyu. Beneen bi ci des aussi, président li ko defee 3 at, na taxawal une équipe boo xamante ni équipe bu liggéey la, mais waxuñu équipe bu politique. Réew soo demee ba toll fi mu jëlal ay technocrate teg fi équipe bu liggéey, te xam ne ay waxu troisième mandat mu bañ koo xalaat, xam ne Sénégal desee la tu ko dara, jox nañ ko liñ ko war a jox. Na teg une équipe liggéey bu pare, organiser des élections libres et transparentes, ñu war a bokk ñëpp bokk ku man.
Ah, ñu daal di nag demati see jëli keneen ci ligne bi. Pape Lay, 88 628, xëy na ku mujj. Allo.
Allo.
Allo, waaw.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ bi.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg bu baax.
Oustaz Adama, na nga def, Diop?
Waaw, ñu ngi fi, Diop.
Di la nuyu, di nuyu waa Sénégal, Oustaz Adama.
Waaw.
Allo.
Waaw, waxal sa xalaat, retour nga amul, mais ñu ngi lay dégg bu baax.
Ah ok. Bon, man daal li ma ci wax daal mooy problème bi yëpp Macky Sall la. Macky Sall, lu xew Sénégal, problème ci loxaam génnu ci, parce que moom la ñu fal, mu jël doole Sénégal di ko di jéem a faagaagal ay opposants. Waaw, di def lu ko neex au lieu que mu def l'essentiel. Mais nguur kenn du ko yor ci ay politique politicienne ak ay tappale. Moom bi mu toogee ba loolu ci lekk ci loolu la nekk. Léegi nag nit ñi di gën di frustré, di gën di frustré, parce que lii yëpp daf ko planifié woon, planifié woon ne war na jàpp Ousmane Sonko, faagaagal ko comme ni mu faagaagale woon Karim Wade ak Khalifa Sall. Moo waral couvre-feu bi. Couvre-feu, yàgg naa ne wax couvre-feu tappale la, parce que Dakar Thiès la ko yamale, pour bu xamee bu yëngu-yëngu amee, xam ne Dakar ak Thiès rek la. Bu ko defee ñu mën a def leen couvre-feu pour mën a baare nit ñi. Moo tax mu jàpp Abass Fall bu Dakar, Pastef Dakar, jàpp Birame Souleye Diop. Li yëpp lu mu planifié woon na. Léegi ñu ngi koy ñaan nag mooy
Ñi nga xamante ne ñoo commandé woon affaire bi, ñoo def complot bi, nañ leen topp, jàpp leen, juger leen. Ñi nga xamante ne ñoom, ñi nga xamante ne aussi ñoo leen ay nervi di dugg ci biir ci mbooloo mi, di leen dóor ak rey, nañ leen toppat, def enquête, jàpp leen, juger leen. Moom ci boppam, bu fi jógee dañ koy topp cour de la justice, cour CPI, moom dañ koy topp parce que moom lépp moom la. Moo jàpp Sénégal yi di leen noggatu, di leen jox seen liberté, di complot, di politique politicienne, te bàyyi l'essentiel. Nit da ngay am opposant, mais ku ne la ma ne opposé nga daa ko faagal. Justice bi naan nañ bàyyi def justice def liggéeyam. Justice boo xam ne yow yaa ko naj, justice boo amul indépendance, ban liggéey lay def? Il faut que gars yi mobiliser parce que bàyyeegul nag, il recule pour mieux sauter. Na Sénégalais yi mobiliser wu ne ko nag ils vont faire face loo xam ne dootuñu ko nangu. Li jaar li nga def Karim Wade, def ko Khalifa Sall, Sonko mi duñu nangu koy def ko. Seul le peuple est souverain nag. Nguur kenn du xeex ak moom, déedéet. Nguur bu tegul ci yoon dañuy jàmmaarloog moom, sinon du ñu am suñu indépendance.
Pape Lay, kon waxtu yi dab nañu, fii lañ koy daal di nag yemale, di leen daje yeneen di jotaayu xibaar ci kanam. Aïssatou Gueye Ba, xibaar yi ci yaatal kàllaamay tubaab. Jaajëfal Pape Lay Dieye mi ñu àndal ci sottandikukaay bi. Muccug biiti ak jàmm biir, gudd fan ak wér la am ak mën ak fekkeek tal. Yàlla nañ ko Yàlla defal, jërë ngeen jëf.
Sud FM vous transporte partout au Sénégal et dans le monde. 98.5 sur Internet, www.sudfmsenradio.com. C'est la différence.